قليلا يا عجيا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمتيامن فما ضار فيها غائر متسائم.
وإنني باسم مولانا العلي الأزلي أبدأ نظمي هذا ndaxte mu matal ànd ak di julli ala almuxtaari shafiina walaali wa saxbi ñoom ñéppit mu bokk musal way wi la def naa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi ñuy seetaan ci asfiyahi.org, Asfiyahi TV, leeru Tiwaawoon, tabaarakallahu, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def 14 septembre bu nekk. Ndax bu leen fàttali di leen ndax di leen fàttali 14 septembre 1997 ba tey di 14 septembre 2016, tabaarakallahu, mu nekk 19 at yoo xam ne ñi ngi fàttaliku góor gu baax di Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh, nga xam ne pusa la woon daan ñëw diggante yi, nga xam ne buggul woon gis lu ñaaw, buggul woon gis lu yàqu, waaye lépp nag mu ko doon def di ci wettalikoo aaya alqur ayatul quran ak xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci waxtaan ak nit ñi, di leen jàjji, di leen delloo sar ci seen borom. Waaye tamit lépp loo xam ne luy defar seen wàllu àdduna la tamit, Cheikh El Hadji Abdoul Aziz nee na lu ko woon, mi ngi leen ci doon ay nasiha, leen ci ay conseil. Ba boo demee, bu ngeen fàttalikoo daaw, ñu ngi doon waxtaanee diwaanam bu mag boobu nga xam ne moom la def ci xam-xamam, ci tolluwaayam, Cheikh El Hadji Abdoul Aziz radiyallahu anhu. Ñu ko doon defat ak suñu wayjur Pape Youssoufa Diop, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nag ci biir diiwaan boobu ci lañ jukki benn xasida bu am njëriñ. Xasida yëpp am njëriñ, waaye xasida bi ñu bëri dañ koy dégg te des koo xam, muy basit bu am solo boobu nga xam ne mi ngi ko def, jaxase ko ci olof ak arab, te olof bi gën cee bëri, nga xam ne même ku déggul arab, bu ñu la ko jàngalee daa ci mën a jëriñu. Cheikh El Hadji Abdoul Aziz waxtaan ceeg àdduna bi yëpp, bàyyiwul dara. Ci loolu nag lañ fas yéene waxtaane tey, incha allahu taala. Xam naa ne xasida bi yëpp du ci xaj, ndax xasida boo xam ne ñaari xasida la, benn bu nekk mën na 300 bayit ak lu topp. Kon loolu ñu bëgg ko waxtaane ci benn jotaay dana jafe, ndax xasida la boo xam ne dafay daggiwaat jikko yi, te toll nañ ci jamono boo xam ne jikko yi, tabaarakallahu, am na ci ñoo xam ne la Yàlla xam doy na sama classe gi, ñu bëri amatuñu royuwaay. Lu tax nag ñuy fàttali ko ci El Hadji Abdoul Aziz Dabakh ci waxam yu am njëriñ yooyu, muy bëgg ñun ñu jëlee ci moom ay jikko, roy ko ci ba tabaarakallahu ñu am ci, ndax Yàlla ñu am ci jikko yu baax yi nga xam ne moom la doon na ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xasida boobu nag tey ñu ciy dalal Cheikh Ahmad Tidiane Sy ibnu Pape Mor Khady Sayer Sy, tabaarakallahu, nekk fee ca daara Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh bi nga xam ne moo nekk jëppal ca jumaay Masjid Rasul, bokk ñi nga xam ne ñoo koy taxawu, ñoo ñëpp xam ko ci kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, mu fay liggéey liggéey bu rafet, waaye tamit ci wetu Serigne Baye Abdoul Aziz Sy Dabakh, tabaarakallahu, ñu koy ñaanal loolu nga xam ne moom la ko kilifa yi ràng, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Bala ñuy dugg ci waxtaan yi, dañ naan la Serigne Cheikh, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi saxoo di seetaan asfiyahi.org, leeru Tiwaawoon.
Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Babacar ña ñu ngi lay delloo di la fay nuyoo, waaye di la nuyu yi tamit, di wax alhamdulillahi, sant Yàlla mi ñu kàttanal ba ñu ñëw tey toog ak yow di waxtaane benn bind rek ci suñu wayjur yu tedd yooyu, te kooka mooy Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz. Waaye di nuyu suñu kilifa yi nga xam ne buñ ne Abdoul Aziz Al Amin ak ay rakkam, moom nag am na ku mu war a waxal, xëy na dana ko def. Waaye ñun comme moom daal, wax dëgg Yàlla, yàlla na Yàlla jàppale ko, gën ko yokk kattanal ak rakkam yi ko jiitu rek yépp. Ñu jógee fële ci li ñu ci gën a neex mooy xëy na am na ñoo xam ne buñ gisee lii danañu ni waaw, kii ku ko fi indi. Waaye yooyu yëpp dafa jar di bàyyi xel. Asfiya u daayira bi wala jamiya bi ci daaray kër Cheikh Alhaaji Malick la. Kon buñ ñu ci woowee, ñu def ci ndigalu Alxaaji Malick Si Maodo, Serigne Babacar Abdoul Aziz ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la góor gi jaboote, wax dëgg Yàlla dinañ ci sawar.
Waxtaanee góor gi it, Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz, dama naan lu war la, ndax Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee, balaa mu ko wax ni ko tasaareel mission bi, daf ni ko: wazkur fil kitaabi Ismaila innahu kaana siddiqan nabiyan, Wazkur fil kitaabi Ibrahima innahu kaana sadiqal waadi.
Nabiya, aha.
Kon alxuraan a ngoog mu ñuy lay taayeele ñu ni kon ñun war nañoo mën a wax ci Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz ci la mu bind te muy njëriñ.
Dëgg la.
Ñaareel ba mooy xadis bu tolloog, bu dëppoog xadisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax ne inda dhikri salihina tunzilul barakaat, ñu ne rahamaat. Booy wax nitu Yàlla, barke day wàcc ak yërmande. Loolu daal mooy taayaralal jataay bi.
Tabaarakallah.
Nga xam ni wax dëgg Yàlla jar na rek ci xadis boobu wala alquran ñu def jataay bu mel nii ci Mawlana Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu.
Tabaarakallahu, comme ni nga ko waxee, ñuy fàttaliku Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh ngir roy ci jikkoom yooyu, waaye ni nga ko waxee di ci ndokkeel njaboot gi, rawat nag nga xam ne moom mooy xalifaam di Serigne Maodo Sy ak i rakkam. Tabaarakallahu, di ñaan Yàlla, Yàlla na kuutaay la yàgg bi barakat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Cheikh, bala ñuy dugg ci xasida bi, nan nga ñuy présenté lee ki nga xam ne moom moo def xasida bi bala ñuy dugg ci xasida bi? Ndax ki nga xam ne, parce que koo xam ne bi mu génnee àdduna ak léegi def na 19 at, ñi juddu woon ci at moomu ay mukallaf lañ. Am na si ñoo xam tey ay mag lañu, fekk booba xale lañ, xamaguñu woon kan mooy Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh. Ci tënk, nga présenté la ñu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, borom xasida bi, bala ñuy dugg ci xasida bi.
Waaw Serigne Babacar, man wax nga loo xam ni wax dëgg Yàlla daf ma gën a inspiré ci waxtaan beeg njàngale bi. Xam nga 19 19, boo wàññee salaatul fatihi, baat yi 19 la.
Est-ce que
Yàlla bi mu defaree safara ba pare, dafa am ñu ngi koy jox ñu gardeel ko ko. Nga xam ne ku fa dugg doo rëcc. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mu désigné leen ñuy 19, muy tisaata achara. Wa ma jaalna asxaaba neeri illa fitnatan, ba aaya ja jeex. Cheikh na Tidiane nag ñëw di ñu sauver. Bokk na ci taalibeem yi, sëriñam Cheikh Alhaaji Abdou bëgg ku koy wax. Mooy salaatul fatixi boo koy jëfandikoo, ñooñe ñoo lay mujj ragal, waaye yow doo leen ragal.
Est-ce que
Kon leeru salaatul fatixi beneen affaire la.
Wallahi, wallahi.
Leeru salaatul fatixi googu moom la Cheikh na Tidiane yi jox maam Mouhamadul Ghali, mu jël ko jox ko maam Cheikh Omar, mu jox ko maam Alfahima Yoro, mu jox ko maam Cheikh Alhaaji Malick. Waaye maam Cheikh Alhaaji Malick njabootam yépp jël nañ ca. Waaye Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz daf ci am lu extraordinaire, ndax dañu wax ni bokk na ci àqu waajur ci doom, li ngay lekk na lew pour nga mën a am doom ju baax.
Est-ce que
Loola mu doon lekk moom Cheikh Alhaaji Malick bokk na ci salaatul fatih.
Est-ce que li mu doon dundee.
Di ko dundee.
Waaw, wallahi.
Yàlla may ko ca njaboot gu barkeel, waaye comme Alxaaji Abdoul Aziz la ñuy waxtaane, moom rek lañ mën a wax.
Dëgg la.
Mu jóg ci salaatul fatixi googu, góor ga ganee ci àdduna. Waaye yemu ci gane àdduna rek, waaye mu utal ko tur wu rafet muy Abdoul Aziz Dabakh, bi nga xam ni tey moom it incha Allah war nañ ci def waxtaan, ndax nit ñi xamuñu ko.
Waaw, incha Allah, waaw, te turoon na, wallahi, wallahi, te mu Waaw, Ibriz nga xam ne macha Allah.
Saaxibul Ibriz. Waaw.
Waaw.
Kon Mam Maodo wàccoon na ak Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz ci la muy lekk lew na. Salaatul fatixi leer ga moo gane aj muy Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz. Waaye tudde na ko tur wu rafet, muy lan? Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh. Te yonent bi dafa bëgg tur wu rafet, ndax xayrul asmaa'i maa ubida aw xumida. Moom nag mu bokk ci ubida, mooy Abdoul Aziz.
Est-ce que wallahi.
Kon wàccoon na ak moom, yemu ca bi ko ñetteel ca muy àqu wayjur ci doom, mooy mu yar ko, jàngal ko. Waaye ci yar geeg jàngal gi, balaa Cheikh Alhaaji Malick di yar Alhaaji Ab ak di ko jàngal, Yàlla wanoon na Cheikh Alhaaji Malick kan mooy Alhaaji Abdoul Aziz.
Est-ce que ci
Yàlla wanoon na ko nan ci dundam, nu muy demee, nu muy dunde, nu muy def, nu muy mel.
est-ce que
Yàlla wanoon na Cheikh Alhaaji Malick sa doom ji ñuy wax Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz ca jamono ba mu nekkee tuut tànk, ni ko Pape Alhaaji Makhtar Kebe di waxee ci góor gi buy jàngalee góor gi.
Ndeysaan.
Jamono yi mu nekkee di raam, loolu rek lañ mën a wax.
Dëgg la.
Di raam.
Wallahi, wallahi.
At mi bareegul. Mu naan ko: yaa uddati fi shiddati in lam takun anta faman yunqiduni min arrada.
Te boobu mi ngi nekk ku ñuy leew ci loxo.
Ñu ngi koy leew.
Est-ce que
Kon gisoon na nu mu mel, moo tax mu waxoon bayit yooyu. Kon mën naa ni Cheikh Alhaaji Abdoulaye am na benn point bu ko gunge, mooy bu ñu xool pour yéemu ci moom, nañ xool pour jëriñu ci moom.
Dëgg la, waaw.
Ndax teraangaam ji nit am ba di ko ñeewe, maam Alxaaji Malick wanoon, Yàlla wanoon na ko, te boobu Alxaaji Abdoul Aziz amagul benn at.
Est-ce que
Muy benn. Ñaareel ba, bi mu demee ba Nekk ku waxambaane ku ñu war a waxal. Ku ñuy wax Alxaaji Mansour. Boo liiree xasida bi mu def ci Cheikh Alxaaji Abdou, da nga naan kii dafa mel ni Luqmaan ak doomam ja.
A'irnil qalba usika.
Bi muy wax ak moom, xam ni mam Cheikh Alxaaji Malick, lii mu waxoon ci Alxaaji Abdou, ñoom gis nañ ko te bind na ko, dund kook ñoom. Ragal Yàlla moo ko poussé ci ni Abdoul Aziz, kaay ñu pare la léegi kon benn yoon.
Est-ce que
Confirmé solal la mbub mi way jur wi gisoon. Te mooy Serigne Babacar nekkatu fi, man nekkatuma fi, ndax Serigne Babacar dund gum nekkul, man Alaaji Mansour soxlaw ma ko.
Est-ce que
Kon Alxaaji Abdou, kaay nga taxaw taxawaayu Serigne Babacar, taxaw taxawaayu Alxaaji Mansour, taxaw taxawaayu Alxaaji Malick.
Allahu akbar.
Daal di jël mbub ma solal ko. Bi mu koy solal daf ni ko Abdal Azizi. Duñ fa nekk nag naan waxas fu yaa yajuuzu fi nidaai ka qawlika rabbi stajib duaa yi, loolu ca daara ja lay yelle.
Waaw, mu ngoog, waaw.
Ndax day tardeel kiy waxtaan ak kiy déglu.
Mu ngoog, tey pour te ñi ñuy déglu comme maraate bi dafa wuute.
Maraate bi dafa wuute.
Mu ngoog. Nañ wàcc ba ci gën a suuf rek.
Kan li yonent bi Yàlla waxoon ni waxal ak kenn ku ne kemtalaayu xelam. Waaw.
Bi qadri uqulihim.
Loolu la, fi qadri uqulihim. Kon Abdal Aziz yi, eh yow Abdul Aziz, Alaaji Mansour moo wax de, kenn waxul.
Dëgg la.
Te Alaaji Mansour li mu wax Alaaji Abdou, mënu ko woon a ñàkk a bañ a wax Alxaaji Abdul Aziz. Ndax nitu Yàlla yi, saa yu ñu dimee seen borom di wax lu war a jëriñ nit ñi, dañ koy listixaar ba pare.
Est-ce que
Nitu Yàlla yi nga jàng yépp seen téere, boo xoolee Ashmawi dafa listixaar.
Est-ce que
Saalani baadul asdiqaayi an aktuba muqaddi ba mu jeex. Alaaj Mansour it ci nitu Yàlla boobu la. Ci nitu Yàlla boobu nga xam ni moom ñemewul a xëy rek bind. Ñu ni ko kon nag confirmel diggante Luqmaan ak doomam ji ci jamono. Yow yaay Luqmaan, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz mooy doom ji, yaa bu yi ba mu jeex. Mu summi mbub moomu di ko solal Abdoul Aziz. Waaye nit ki boo koy solal, bu la xoolul du am njëriñ. Te ki ngay xool, il faut nga yee ko. Bu dee harfu tanbiya la. Abdal Aziz, e yow jàmbu tedd bi.
Est-ce que
Air nii abal ma. Danaa la ko delloo. Mais moment yii may wax ak yow moom, man kese, keneen soxlawu ko, ndax waxu Yàlla la, waxu yonent bi la, waxu sa maam Cheikh Al Hadj Malick, waxu sa baay Cheikh Al Hadj Malick, Waxu Serigne Babacar Sy la, ndax du ñu sañ a def lu Cheikh Al Hadj Malick d'accord te Serigne Babacar Sy kenn mënul wax loo koy génne.
radiyallahu taala radiyallahu taala anhu. Dëgg la.
Kon ñoom ñoo ni ñu waxal la yow, abal ma sa xol, ma jox la loo xam ni yashfi, dana saafara kullama fiika, lépp loo lu la metti.
kullama
Xam nga li ko metti woon lan la? Benn bés, benn semaine, sëñ Babacar nelaw, Alaaji Mansour nelaw.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Alaaji Mansour xam ni bu préparé wul Alaaji Abdou du sotti. Mu ni ko mbub mi ma la solal nag mooy tax demuk Sëriñ Babacar Seck bu Alxaaji Mansour du la tee def dox mission bi yow.
Est-ce que maam da ko doon tay, da ko doon dëgëral.
Dëgëral. Ah, dëgër gaangoo ni ko aidnil qalba usika wasiyatan. Wasiyatan mënoon nañ ci usika rek ma dénk la.
Moo tax dégg naa ci benn mag mu ne Cheikh El Hadj Abdou daan wax ne xasida bi bokk na ci yi ma poussé pour ma am jikko yu rafet.
Waaw, parce que lu tax mooy li ma la wax léegi.
Wala sax def ne moom moo ma poussé pour ma gën a am jikko ju rafet.
Ci mooy li ma wax léegi. Alxaaji Malick daf ne ko woon yow mii defar sama kër gi. Te kër gi jot na sëkk, Alaaji sëñ Babacar dem na, Mam Mansour topp na ko. Kon kay léegi wax ja day confirmé wu.
Ñu gàttal dugg ci xasida bi.
Lan mooy tax muy confirmé wu? Mooy Serigne Mansour solal ko yére bi.
Est-ce que radiyallahu anhum.
Waaw.
Kon tabaarakallahu, présentation boobu am na solo ci Cheikh El Hadj Abdoulaye, waaye xasida bi mam Cheikh El Hadj Abdoulaye Dabakh radiyallahu anhu daf ko ubbee ak bismillah. Wa innani bismi mawlana al ali, wa innani bismi mawlana al ali al azali abda'u nazmi haza, tey ko ñaan mu matal.
Waaw, Serigne Babacar. Ñang, xam nga nitu Yàlla, wax naa ko léegi ci bi may junj Alxaaji Mansour. Ñemewu la wax lu leen Yàlla wax loowul gannaaw bi ñu defee istixaara ba xam lii. Bi mu cemee ba am ci ndigal war ko wax moom Alxaaji Abdul Aziz. Léegi wax ji du doon waxinu kese. Fokk am ñu ko séq protéger ko. Ba mu xam ni ñii ñooy kilifaam, ba tax wax ji mën a àgg. Yàlla la teg ci kanamam.
Moom Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh.
Moom Cheikh El Hadj Abdul Aziz di ko gis ci way bi.
Waaw.
Yàlla fu mu nekk, sallallahu alayhi wa sallam soriwu fa.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam fu mu nekk, alquran la sol mbubbu sol, ndax xuluquhu alquran, wala boog kaana alquranu yamshi bayna Jikkoy yonent mooy alquran, wala sol na ko mbubam.
naas. Dëgg la wallahi.
Waaw, bu Yàlla nekkee nii, yonent bi nekk nii, Cheikh El Hadji Malick nekk ci ndeyjooram, Alaaji Mansour nekk ci gannaawam, moom mu ne ci diggante ñooñu. Waaw, ndax la muy wax du tegu ci yoon?
Aha kay.
Waaw, te ñooña nag kenn ku ne li muy wax ni dana la ci jox sa cër ba xam ni kenn du jaawale cëru jàmbur.
Est-ce que
Moo tax mu ne wa innani, man Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz, bismi mawlaana, ci turu sama kilifa, suñu kilifa ñun ñëpp, ku ko bañ ak ku nangu, al azali, ki fiy toog ba àdduna tukki mu dexaas fi ak coobareem. La fi jiitu doo xam at yi, la ci mujj des doo xam at yi. Kooku mooy kan? Mooy Yàlla. Abda u ci lay tàmbalee nadmiya, nose bii ma bëgg a def, ndax seeni wax la. Haada nadmiya, haada ismu Isharatin.
Nadmiya haada.
Waaw, haada ma def ko.
Tey ko ñaan mu matal.
Bu du ma yem ci def xasida bi kese, damay ñaan Yàlla mu matal xasida bi ba nit ñi mën ci jëriñu.
Kon moom mi ngi ñaan Yàlla li mu commencé.
Waaw.
Yàlla kàttanal ko ba mu mottali ko.
Waaw, parce que lu tax nit commencé na dara te àggul.
Te teewul loola am njëriñ.
Te teewul mën na am njëriñ sax, waaye njëriñ nga xëy na bu ko Yàlla mottaliwul.
Waaw.
Njëriñ de du bari.
Dëgg la wallaahi.
Ndax Yàlla nee na lu ma génn rocci wàlla njëriñ.
Wallaahi Wallaahi, dëgg la.
Mu bañ loola dal ko, ndax seytaane koy def.
Dëgg la.
Mu ni ko Yàlla, maa ngi lay ñaan lii ma wax, nga may ma mu mottali ko, mu àgg ak jàmm.
Est-ce que
Kon moom bàyyi na ku bàyyi Yàlla xel.
Est-ce que Waaw, mu teg ci ñaan gi. Xam nga tey ko ñaan mu matal, dafa teg ci ñaan gi. Ñu bàyyiloo xel mbokk yi ñuy seetaan ne xasida bi bugguñ koo dëxëñ, incha Allah dañ koy bëgg a jël bayit par bayit ndax ñu jëriñu ci, parce que ñu bëri liñ ci am ak tuut ak si néew ñu ngi koy gërëmee Abdoul Aziz Mbaye, ndax moom moo ñu ko wayal bañ am luñ ci jàpp. Waaye dañ ko bëgg jàngat bayit par bayit, fu ñu ci waxtu wi yem may ñu yem fa, bu incha Allah beneen yoon ñu commencé waat foofu incha Allah. Mu teg ci ñaan gi, te it mu barkeel ko, def lépp mu nekk di njëriñ. Waaw, def lépp mu nekk njëriñ, te it mu barkeel ko, def lépp mu nekk njëriñ li saamiina wa lil xaakiina duuna malal.
Waaw kañ, Serigne Babacar, ndeysaan, wax ji nga wax léegi lu am solo la. Duñ ko yàkkamti. Xam nga lu tax Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz yàkkamtiwul woon mbiru kenn?
Déedéet.
Lépp lu mu daan dugg da koy jox ak xam ak tempsam.
Dëgg la wallaahi.
Kon moom dem na, mais ñun ñoo ko war a jëriñoo ci jëmum, ci jëfenam. Moo tax fii mu ne bi ma ñaanee Yàlla mu mottali, du ca yem. Yàlla mën na koo mottali, du jëriñ. Waaye maa ngi ñaan Yàlla mu barkeel xasida bi, ndax barke moo am solo, barile amul solo.
Dëgg la, barke moo am solo.
Barke am solo, mais barile amul solo.
Moo tax mag ñi daan ñaan barke.
Barke.
Dégg naa bàyyam Cheikh El Hadji Malick bu ñu ko masaan wax Maodo ñaanal Yàlla mu wàcc ndox mu bëri, naan Maodo xamul ndox mu bëri, Maodo ndox mu barkeel la xam.
Radiyallahu taala. Waaw, parce que lu tax ndox mu barkeel, xam nga wa yunazzilul ghaysa wa yansuru rahmatahu. Bu ca rahmatu àndul woon, taw bi du am njëriñ.
Dëgg la wallaahi.
Mu bari mu tuuti.
Wallaahi, kon barke ba moo ci am solo.
Yansuru rahmatahu, wisaaro yërmande gi ci yokku moo tax mu am barke.
Est-ce que
Kooku mooy Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh.
Waaw.
Serigne Babacar.
Tabarka Ci mu barkeel ko, def lépp mu nekk njëriñ li saamiina wa lil xaakiina.
Ñaar rek la daa am koo xam booy jàng xasida bi da koy déglu. Déglu ga neex na ci moom, ndax xasida nitu Yàlla yi ku koy déglu déglootoo xasida yi, mais dafa mel ni Alquran ngay déglu wala waxu Rasulullah.
Waaw, ndax xas
Lu tax ma ñëw alaaj sëñ Babacar. Kalaamu lawliyaai lastu afhamu li annani ana wahum humu, mooy tax Alquran la.
Est-ce que
Alquran ni mu amee laha maanin ka mawji lbahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi lxusni wal qiyami, noonu la waxu nitu Yàlla yi amee taar, ndax kalaamullahi mooy Alquran. Leneen lu Yàlla bëgg a wax loo waat, nitu jamonoom la koy wax loo. Te Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz bokk na ci nitu jamono Yàlla, ndax dafa donn woon martabay imaamu Sha'rani radiyallahu
radiyallahu taala anhu. Est-ce que
Léegi nag li saamiina, ki koy déglu, wal xaakina ak Serigne Babacar mi ni tey daal vraiment mbindu Alxaaji Abdoul Aziz nañ ko wax, rawatina olofal bi, ndax nit ñi wolof lañ dégg, ñu jëriñu ci. Maam Abdou ni ñooñu it kooku it ci la, waaye nag duuna malal.
Duna malal.
Affaire bu rëy bu yeewul. Li tax kon confirmation ci li ma doon ci Alquran ñëw na. Wala tusaamu ala al iksaari bis saami. Alquran ku koy jàng doo yokk.
Déedéet.
Maam Alxaaji Abdoul ni Yàlla kuy déglu xasida bi Yàlla bu mu yokkat, ki koy nettali Yàlla bu mu yokkat.
Kon loolu mooy caf nga barke bi.
Caf ka barke bi mooy ki koy déglu jëriñu.
Waaw kay.
Ki koy nettali jëriñu.
Ndax bu am ndax bu amee barke, ki koy déglu du yokkat, du ne ah lii daal dafa bëri mënumaa déglu lépp.
Dana ko
Ki koy nettali tamit du yokkat, du naa lii daal dafa bëri mënumaa ne, ndax noo gën a xuusee muy gën a neex ci yow, ngay gën a sawar, doo bëgg mu jeex.
Loolu la, parce que lekk boo koy lekk te muy neex, yow sa yoon nekkul ci suur ga.
Dëgg la wallaahi.
Da ngay lekk rek muy gën, ngay gën a am appétit.
Wallaahi.
Waxu Cheikh Al Hadji Abdoul Aziz noonu la mel, ndax dafa nuroog Alquran ji wa ji.
Tabaarakallah, mooy li nga wax sànq, Cheikh El Hadj Abdou Aziz dafa jëloon ñeent xaw ma juróom teg ci seen kanam, jiital Yàlla subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Alquran. Gis nga bi mu tuddee Yàlla, ah foofu sax bëggoon naa ñu leeral tuuti, ndax wa inna ne bismi mawlaana, ñu delluwaat gannaaw tuuti, bismi mawlaana, lu tax waxul bismillahi?
Waaw, parce que nitu Yàlla fu mu toogee di wax Bu dee Yàlla lay déglu, da koy waxee na ko ko Yàlla wax loowee. Yàlla tëram yi bari na, Allahu, Arrahmanu, Arrahimu, waaye bi mu tànn tey mooy Mawlaana. Lu tax mu ni Mawlaana? Ndax tey catholique bi mën na tuub sax, fekk xasida bi mu fexe ba jàng ci, ba jëriñu ci. Fekk ba koy Yàlla di wax, Maam Abdou di ko wax, ñëpp la ko yéene, ba ci catholique bi. Mën na Ndax Mawlaana kenn génnu ci.
Ndax Mawlaana kenn génnu ci.
Yàlla buy wax ak àdduna bi, melentaan ba sax daf caa bokk.
Est-ce que
Looloo tax Cheikh El Hadj Abdou utiliser Mawlaana.
Est-ce que, est-ce que.
Ndax nangu na ni Yàlla ndekete mooy Mawlaana.
Est-ce que.
Ndax yaa ko waxoon ci rabban amana rasulu. Anta Mawlaana.
Wallahi.
Fansurna.
Ala al qawmi.
Moo tax Mawlaana bi góor gi jëfandikoo ko.
Macha Allah. Mu pare julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne booleeg di julli alal muxtaar yi ngën ji yonent, wal ali wa saxbi, ngir ñun ñëpp mu bokk musal.
Alhamdulillah. Ah, Serigne Babacar.
Labayk.
Yàlla comme moom moo ni maa jiitu, waaye nëbb naa sama bopp ndax man ngeen ma xam ci li ma bind. Waaye bokk na ci li ma bind man Yàlla, li ma gën a bëgg ngeen xam mooy yonent bi.
Sallallahu alayhi
Kon ku jóge ci man dalal ci kaw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax lu jóge ci man ci moom lay dal.
Huwa baabullahi.
Huwa baabullahi. Ay yumri in. Waaw. Waajaa ko wax.
Waaw.
Comme mooy buntu Yàlla, lu jóge ci man ci moom lay dem, lu jóge ci gaa yi ci moom lay dem. Yàlla daal vraiment bëgg na yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Taxu ñoo jóg, mais du ci mën a ñàkk.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la, waaw, du ci mën a ñàkk.
Alxaaji Abdul Aziz, fu ñu koy waxtaane, boo tuddee yonent bi, waxtaan wa gën a am.
Wallahi, parce que moom léppam yonent bi la. Ndax beneen xasida bi nga xam ne après nañ ko waxtaane incha Allah, moom ba mu koy commencé daf ne ahadisu xayrul xalq mooy sama fondement.
Gis nga, allahu akbar. Xoolal maam Cheikh Alxaaji Malick, way juru ku tedd ki ñuy waxtaane.
Radiyallahu.
Nee na doy na sëkk teraanga ci rasulullahi. Doy na sëkk sëkk teraanga. Yàlla li mu def, jël jëmmi doomu aadama yi branché ko ci jëmmam, jël ruuxu doomu aadama yi branché ko ci ruuxam. Mais loolu doy na teraanga.
Wallahi.
Uyunul arwaaxi min nuuril huda mbajasat lir ruuxi wal jismi, hada gaayatul karam.
Wallahi, gaayatul
Alaaji Abdul Aziz loolu la xam, moo tax mu ni bi ma jógee ci Yàlla damay ñëw ci rasulullahi. Lu tax?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom mooy tax li may wax am valeur. Ndax Yàlla nee na nëbb naa sama bopp, feeñal leen ci yonent bi boppam.
Sallallahu alayhi laka zikrak.
Lu mu wax? Wa rafa'na Très bien. Wa rafa'na, ñun Yàlla ñoo yëkkati laka yow Muhammad zikraka, sa tur wi. Buñ nee Muhammad ñëpp ni sallallahu alayhi wa sallam, buñ nee Yàlla ñëpp di xoole.
Est-ce que ngeen ji yónneen wal ali wa sahbi.
Kañ?
Cheikh El Hadj Abdou Aziz musuma gis, doo gis fenn mu def salaatu ala nabi te boole ci alu ak sahbi.
Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, moom moo ni man salla alayya wa lam yusalli ala ahli bayti wa ashaabi fa salaatuhu batra. Nee na képp ku julli ci man te boole wa sama njaboot ak samay saxaaba, salaatu ba ñëwul, dañ ko dog.
Julli ga dafa cëkk.
Moo tax dafa cëkk.
Waaw.
Très bien. Moo tax Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz xam loolu. Moo tax mu ni ak saxaaba yi ak mbooloo mi. Ak mbooloo mi.
Tabaar, waaw, ak waa këram.
Ak waa Ak lan?
Macha Allah. Waaw, ñun ñëpp, ngir ñun ñëpp mu bokk musal. Ngir ñun ñëpp mu bokk musal.
Dégg nga? Ndeke bi muy dem daf ñu demaaleel géew. Ndeke xamoon na ne Cheikh si mi taalibeem la, soppeem la, waaye defkatu lu ñaaw rek mooy jikkoom.
Est-ce que mooy man mii.
Léegi nag mu naan ni naa yóbbaale Serigne Cheikh.
Wallahi ndeysaan, est-ce que mu bokk musal.
Moo tax mu ni ndax ñun ñëpp Mu bokk musal, yàlla nañu Yàlla musal.
Amin ya rabbal alamin.
Ci barkeem.
Amin, amin, radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Mu ubbee bismillah, ñaan ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, door di def hamdallah, door di def sant Yàlla. Ne ak it di sant ilaahal arshi, moom mi ma may may jajj saay bokk ak saa bopp ngir ni ma mel.
Très bien. Alhamdu, tudd gi moo ci gën tuuti. Alhamdu.
Kon ndeke mën na feeñ.
Ba mu ne bismi mawlaana rek, alhamdu dugg na.
Est-ce que hadis.
Wa amma bi ni'mati rabbika Ok, moo tax mu waxaat lii ni kon nag maa ngi sant Yàlla.
Kon ndeke mujjeewu ko.
Mujjeewu ko, moom la jiital.
Est-ce que
Ma ngi ko jiital ca mawlaana ja. Ndax sant ñaar la. Bi nga wax ak bi nga waxul. Bi nga wax nit ñi xam nañ ko, bi nga waxul nag moo jiitu. Moom la Alxaaji Abdul Aziz def fii.
Radiyallahu taala anhu.
Mu làmbaale ko parce que xasida bi dafa làmb zahir ak batin. Ñun zahir bi la ñuy waxtaane, mais lim ci bëgg a ndaxañteef yépp dugal na ko ci wa innani bismi mawlana al alil adali abda'u nazmiya haza.
Tey ko ñaan mu matal.
Tey ko ñaan mu matal. Allahu akbar.
Est-ce que tabaarakallah. Waaw, ak di sant ilaahal arsh, moom mi ma may may jàjj saay bokk ak saa bopp.
May sant Yàlla nga xam ne moom daf may waxal sama bopp lu baax li nga xam ni ñoom dama leen ko war a wax te man dama jagul.
ngir ni ma mel
Kon man ku jagul mooy wax ak ñu jag.
Est-ce que
Mais ku jagul gi da ngay jàppe ni dafay wàcce boppam, dugg ci hadis bi sallallahu alayhi wasallam ne Man tawaadaa rafaa Allahu sha'nahu.
Est-ce que
Képp ku wàcce sa bopp, ma yëkkati la. Moom mu wàcce boppam, jagal doomu aadama yi. Benn waykat wax na ko ba ñuy jàng ca daara ji, Sëñ Ahmad Ndiaye Abdou. Maa ngi nuyu suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Habib Ndiaye radiyallahu anhu.
Ca Bushra.
Bu Bushra.
Ndeysaan.
Mu ni kullu ahli al asri xumrun wa ana minhum fatruk tafasil al jumal. Looloo tax ñu muul xasida bi.
Est-ce que
Mu ni waa àdduna yëpp ay dof lañu.
Est-ce que Est-ce que
Mu ni man mi sax ca ñoom laa bokk. Moom la Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz def fii ni man maa jagul, mais ñi may waxal jag nañu. Te loolu contraire ba la.
Est-ce que
Moom moo jag, ñi muy wax ñoo jagul.
Même xasida bi day feeñalaale jikko Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh.
Ci tawaadu.
Waaw, ndax moom arra ak grade yi ko Yàlla ràngoon yëpp, teewul mu wàcc boppam ba ci suuf.
Kañ, parce que Xam nga lu ko waral?
kum gis jàpp ne yow yaa ma gën.
Cheikh na Tidiane mooy sëriñam. Fan la Cheikh Massa bàkko?
Déedéet.
Amul.
Déedéet.
Te li ko maamam wax jar na kuñ ko wax nga bàkku.
Wallahi.
Ah.
Wallahi.
Anta waladi wa ana cheikhuka al abarru kulla musnadi. Ah, ko kuñ ko wax bu la
Te moom mu toogoon toogaayam.
Toogaayam.
Di xalifatu Cheikh.
Maa la ko wax.
Di xalifatu rasul fi ardi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que
Waaw, la maam Habib waxoon Serigne Babacar Sy. Waaw.
Wallahi.
Wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin.
Macha Allah, est-ce que Tabaar Cheikh Laaj Abdou wax na ko Sëriñ Babacar, yaa waarisal xut bi ak maamam te wuutu sa baay.
Maanaahu. Mi ngoog.
Kon macha Allah, ñoom li ñu naan montre yu baax yëpp bokk heure.
Bokk heure.
Waaw.
Yàlla fayal mag.
Muy door muy mu commencé nag wax li tax mu def woy wi. Woy wi la def naa ko ngir laa biir ak di digal ixwaanana, ndaxte ñoom ñu sax ci ak rafetal.
Waaw, àdduna lii ab aaya alquran la.
Li mu wax nii.
Waaw, Yàlla nee na wa qulu linnaasi xusna. Nit su demee bay def na wax lu rafet wala mu noppi.
Dëgg la.
Waaw, loolu aaya la. Xadis ba ñëw dëgëral ko.
Dëgg la.
Xadis ba ni min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani.
Maa la yaani ak ma Falyaqul xayran aw li yasmut.
Lu amul njëriñ. Wala lu amul njëriñ jarul wax, te lu njëriñ mooy lu rafet.
Dëgg la.
Ku bëgg a wax na nga wax yiw aw yasmut ta noppi. Aw li yasmut googu ta noppi la.
Waaw. Ah, nekkul wala
Waxal yiw te noppi. Ku waxul yiw da ngaa war a noppi.
Wax nga dëgg.
Te noppi aw gi.
Est-ce que
Léegi nag Cheikh El Hadj Abdul gis ñetti xadis yi, gis aaya bi, mu ni kon nag yéen ngeen sax si tey rafetal, ndax nit dara mën na ñaaw, wax ja tax mu rafetal loolu. Lu tax ixsaana nit dafa war di rafetal ba keroog muy dugg biir bàmmeel.
Dëgg la.
Moo tax góor gi wax loolu.
Ngir laa biir ak di digal ixwaanana, ndaxte ñoom ñu sax ci ak rafetal mooy loolu. Kon mu ne lii moo waral tey ma jóg, yaa qawmi ansaxukum li wajhi rabbin karimin, lu ko neex mu amal.
Xam nga laaye biir ci charte diine la bokk. Ad diinu Nasiha.
nasiha.
Xadis boobu la góor gi jël ràbb ci way wi.
Kon waxam toujours alquran ak xadis da ciy génn.
Do mënoo way benn bayit bu génnul alquran wala xadis rasulullahi amul.
Sallallahu alayhi wa
Ndeysaan, li ma Mouhamadou Lamine Samb bu maam Mansour Samb bu Tiwaawan di wax, mu ni diingatkat yi, mu ni dañu jàngul, xamuñu fiq.
Waaw.
Masala yëpp xadis yu yonent bi la.
Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Xoolal wax jooju ni mu gàtte te rafet.
Wallahi, wallahi.
Wallahi.
Te loolu mu waxta dëggal na ko.
Dëggal na ko, dëggal na ko.
Wallahi.
Moo tax góor gi alquran ak lay wax naa la sànq bi ñuy commencé. Yàllaa ne ci kanam ak kan?
Ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran, Cheikh El Hadj Mouhamadou Mansour ci gannaawam.
Du jum ci way bi, du jum ci way bi.
Est-ce que Li wajhi rabbin karimin, mais
Xalaatu ko. Li wajhi rabbin, parce que rabb mooy Yàlla mi bind jaam bi. Bu la bindul woon doo mën a wax dara pour way.
Kon way wi li tax mu def ko nekkul ngir wane boppam.
Très bien. Xam nga dafa amoon ca jamono nit ñi di way buur yi ñu leen di fay. Ngay ñëw di way buur.
Moom lañ tuddee ci jamono ji dóor martu.
Ah, jamono ci langage yu jamono.
Waaw.
Waaw kañ. Kon Alxaaji Abdul Aziz ñëwul woon di dóor marto, wala bu doon dóor marto buur bi lay dóor marto.
Est-ce que
Ndax buur bi la bëgg a way mu kontaan. Ndax dafa am benn way def ni wa in jazatni an madixi surtout fi riqiha aw laa fa yëg fii nil xajal. Way wii ma way nit, su ma fayee ci tagg yi dafay mujj ma nekk otage am, mu nekk jaam. Su fekkee fayuma ci mërus. Cheikh Alxaaji Abdul Aziz ni way wii nag bëgguma ci ku ma fay, bëgguma ci ku ma tagg, dama ko def taabudan lillahi tabaraka wa taala. Ngir lan? Man kaana yarju liqaa rabbihi fal yaamal amalan saalih. Ku yaakaar ni di nga taseeg sa borom ëllëg, mu xool la nga xool ko, boye boo ngay jëf-jëf ju ñu ni kon nag ad diinu nasiha. Maam Abdou ni ansaxukum, maa ngi leen di conseiller conseil yoo xam ni maa ca jiitu, donte ak ni ma mel. Donte ak ni ma mel, Waaye Yàllaa tax ma di ko def.
Waaye nag li wajhi rabbin karimin, waaw. Est-ce que
Waxuma ko pour neex diw, lu met lu neqari diw, lu met déedéet. Dama ko wax ngir lillahi wa li rasuli.
Moom mi nga xam ne lu ko neex mu amal.
Waaw, lu ko neex mu amal. Xam nga lu tax lu ko neex mu amal?
Looloo tax ca la ko neex. Sàkk na ma may Alxaaji Abdul Aziz ma nekk jaamam.
Dëgg la.
Alxaaji Malik nekk jaamam.
Wallahi.
Seydina Cheikh nekk jaamam.
Wallahi.
Seydina Muhammad nekk jaamam.
Wallahi.
Mu bàyyi ma ni ma waxal ñooñu déglu la, kon lu ko neex amal.
Kon Cheikh El Hadj Abdoul Aziz moom mujaddid la woon xanaa.
Mujaddid la woon. Waxoon naa la ne Yàlla moo ni xarnu bu nekk da cay yónni koo xam ne mooy beesal diine ji. Cheikh Alxaaji Abdul Aziz mbalaanu imaamu Shaaraani la sol. Moo tax mujaddid la woon. Buy wax tableau bi ne ci kanamam.
Est-ce que Loolu bayit bi ci topp daf ñu koy dëggalal.
Kon xasida bi ci waxi tableau bi.
Ndax dafa mel ni dafa woote ngir ne kaay leen man ak yéen ñu bokk déglu. Daf ne kaay leen ñu déglu ko yaa ixwaanu ndax mu jëriñ aswaay ju sàggan ni man joo xam ne moom du jubal. Kaay leen, dafa woote ba pare na ñu déglu. Moom dafa mel ni kon moom ci ñuy déglu xasida bi moom ci la bokk.
Ah, yonent bi Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi muy woo Màkk, waa Màkk, lu mu leen yaa xaw mi. Góor gi lu mu wax foofu?
Góor gi daf ne kaay leen ñu déglu ko yaa ixwaan yi.
Yaa ixwaan yi mooy yaa xaw mi. Ixwaan, yéen sama mbokk yi, yaa xaw mooy yéen sama gaay yi. Yàlla yonent bi ma ni daf ko doon ci yonent moom Alaaji Abdu. Yonent bi daf ni wa yaa qawmi maaliya ad'ukumu ila najaati yéen tad'uuna ni ila naari.
Moom mu ne kaay leen ñu déglu ko yaa ixwaani ndax mu jëriñ aswaay ju sàggani man joo xam ne moom du jubal.
Tad'uuni li akfura billahi gis nga.
Mooy li nga wax rek.
Loolu
ma waxam bu nekk da nga mën nga ci génne ci alquran ak hadis.
Yaa maa ngi leen di woo kir jëmaleen àjjana, ngeen may woo pour dugal ma safara, pour ma weddi. Man du ma weddi, maa bañ. Moo tax ay wa aswaay su sàggan.
Ni man.
Kañ ni ma ni sàggan ni mel ni moom, waaw, moom nga ngir wàcc. Waaye du moom nag.
Wallaay ndeysaan.
Du moom.
Wallaay wallaay. Mbokk yi saxoo seetaan asfiyahi.org, leeru Tiwaawoon, rawatina association yi, daayira yi, moo xam daayira entreprise la wala daayira traditionnelle, le premier site de référence sur l'islam et la tijaniya taxaw na ngir fésal seeni événement ak seeni njaay ci njëg yu yomb. Ñiy waajal seeni événement, bëgg mu siiw wala bëgg mu fes lool, Asfiyahi mën na leen defal avant première yu mucc ayib, bannière publicitaire ci site bi, spot publicitaire, reportage photo ak vidéo, retransmission en direct ci seen événement. Ñi yor entreprise yi bëgg fesal seen commerce, ñëw leen ñu defal leen publi reportage, spot publicitaire, bannière publicitaire. Ngir bépp leeral, jokkoo leen ak suñu service commercial ci 78 459 30 30 wala 78 305 47 47.
Sant waa Asfiya, ñu am solo lañu Asfiya, ndax lu baax boo ko dee def da ngay bëgg mu siiw.
Asfiyahi, leeru Tiwaawan. Bayit bi mu ci teg, mu ñaan Yàlla: yaa rabbi waj'al lana, way wii mu nekk di taw.
Waaw.
Boo xam ne lépp lu dee woon daf ñu koy dundalal.
Moo tax waxoon naa la sànq bi may wax. Dañu dellu si waat ci bayit bi, waaye bayit bi. Bu leen am na baytul qasidati. Bii laay jël. Ndax lii gën a dund ci kaw suuf ci nit mooy xol. Xol bu baaxul, nit du baax. Nit bu baaxul, environnement bi existence am amatul solo. Environnement bi pour existence su nit la. Yàlla moo valoriser nit. Ci la wala qad karramna bani aadama. Kon maam Cheikh Alhaji am ni way wii mu nekk di taw, nga xam lépp lu dee woon, kon ñun suñu xol yi moo dee. Daf ñu koy dundalal ngir yërmande gi taw làmb. Ndax taw yunazzilul ghaysa wa yanshuru wala wa yanshuru rahmatahu. Yàlla saa yuy wàccee xaysu te mooy taw, al xaysu hunaak al matar, su koy wàcce Yàlla ne dama ciy defaale suma yërmande. Ba mu fekkoon seex si mu sàggan mi nekk ci lu sàggan sax, Yàlla dootul gis càggante seex si, parce que rahma bi taw làmb moo tax.
Parce que kon taw bi du taw ndox, parce que du taw guy naatal gàncax gi. Mais taw la boo xam dafay naatal xolu doomu aadama pour jikko mu am jikko ju baax, jikko ju rafet.
Waaw, ki muy waxal pour mu naan mu dégg comprendre li muy wax, il faut que mu jëlal ko misaal ci taw. Moo tax mu jël comme misaal ni lii mu nekk di taw, fekk taw baak ak nuzul rahmatu yaag yëpp a ngi wàccaale ak barakaat yi mu doon ñaan ci xasida bi. Yàlla defal ko ko. Moo tax mu waxaat ni waaye as waay su sàggan ni man moom du jubal. Kon kooku it mën cee jubee moom.
Est-ce que
Ndax Yàlla bu nammee jubal, yahdillahu man yashaau min ibadihi.
Dëgg la wallaahi.
Yàlla ne na maay jubal ku ma sob ci jaam yi, waaye dina am sabab. Li kulli shay'in lahu sabab. Ki bëgg a jub day dellu ca la ñu jàngoon ca Laxdari ba, lu wax rek wala yaqula xatta yahdiyani llahu fa innahu min alamati shaqaa.
Wallaahi.
Damay toog rek ba Yàlla gindi ma, damay toog ba Yàlla jubal ma, damay toog ba Yàlla teg ma ci yoon. Yàlla nee na déedéet, mu baaxul. Fa innahu, wax jooju, min alamati shaqaa, ci mandarga yi lay texee di la bokk. Yow toogal nga dégg ni Alxaaji Abdul Aziz woote na rek nga daw. Moo tax maa ngi koy wax waa daara yi, man leen Moustapha Niass ak lu ko nit mën a waxal ak nu mu mën a mel, am na lu ma ko faawe bu baax a baax.
Ndax saa yu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz mosaana woote zawiya ba, da nga koy gis mu toog.
Radiyallahu Est-ce que, est-ce que.
Xam nga kooku mën nga koo pardonner lépp.
Wallahi, te ci woote yooyu nasiha yi.
Nasiha yi génn ci.
Génn ca.
Génn ci.
Waaw, ak fii ci institut islamique yàgg na fee woote, tabaarakallah. Ah, macha Allah. Kon ñu jàll ci bayit bi nga xam moom moo ci topp, muy ci di xam nga bi mu ne wayu mu nekk dew boo xam ne lépp lu dee woon daf ñu koy dundalal. Mu commencé nag cité ci diina jeeg.
Waaw.
Mbokk geeg.
Waaw.
Leneen lu mel ni ki ñoom.
Waaw.
Minal uhudi.
Waaw.
Te muy fóot lépp luy tilimal.
Diine ji, ñun mënuñu dem ñun sans diine. Ndax ñun ñëwuñu avant diine. Sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñëw avant diine. Diine ñëw valoriser ko.
Est-ce que.
Moo tax maam Alxaaji Mansour junj ci benn xasida mu ni nit na fexe ba ferenkulaayu ci dignitéem mu diiñ.
Est-ce que.
Lawlal muruatu uxtu diini. Kon murua yàggoon na fi.
Dëgg la.
Diine ñëw ñu ànd ñoom ñaar. Maam Abdou ni kon ci diine jeeg bokk, parce que bokk gi dañ ko war a sàmm comme ni ma la ko waxe woon ci silatu rahim. Waaye yemu ca, mu ni ak leneen lu mel ni ki moom. Kon lépp luy baax te di rafetal di yëm, maam Abdou tënk na ko ci benn chatru ci xasida bi.
Est-ce que, est-ce que.
Waaye ñu ne ko waaw, lan nga ci gën a xam comme lu nit mën a jëriñoo? Mu ne minal uhudi, kóllëre. Lu tax? Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana masuulan. Yàlla nee na na ngeen matal kóllëre.
Est-ce que.
Nga xalaat ni xëy na diggante relation jaam bi la ak jaam bi. Déedéet, diggante relation jaam bi ci boppam la. Mooy bakkan bi, kóllëre bakkanam, kóllëre noppam, kóllëre gémmiñam, kóllëre bakkanam, kóllëre bëñam, kóllëre lax waxam, kóllëre loxoom, kóllëre pëyam, kóllëre xelam, kóllëre xalaatam.
Est-ce que. Est-ce que.
Moom la Alxaaji Mansour tënk ci benn bayit, radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Moom nee na wax dëgg Yàlla, nit bu defaree xolam bi Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz waxoon te mu ne ko jox ma ko. Mam Mansour ne nit bu defaree xolam, xolam mooy commandé cër yëpp. Inil mar'u saanal qalba siinat bi sawtihi jawaarixuhu laa yactarihi futuur. Maam Abdou nekkoon nag minal uhudi. Kóllëre googu boo ca pare, am nga ko ba pare, yaa ngi ko yore, nga partagé ko sa voisin, sa voisine, waaw, sa mbokk dëkkandoo, ki ngay liggéeyal, fi ngay dem, fi ngay baye tool bi, yëpp dugg na ci biir.
Say waajur ak sa njaboot.
Ñëpp a ngi ci biir.
Ñëpp a ngi ci biir, est-ce que.
Ndax lu tax? Minal uhudi.
Wallaahi.
Lu mu ci teg?
Te muy fóot lépp luy tilimal.
Waaw kañ, boo matalee kóllëre, Yàllaay fóot, fóot Yàllaa koy def.
Dëgg la.
Su fekkee nag matal nga kóllëre gi, Yàlla fóotal la. Yàlla ne fóot gi saabu bi jox naa la ko. Nga ne ko Yàlla ana saabu, mun la saxal ci julli. Saxal ci julli. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz fi muy waxee, day wax ak ay étape ci ay nit, ay maratib. Mais ku ne mën nga jëriñu ci wax ji. Mi ngi wax ak première classe primaire, mi ngi wax ak secondaire, mi ngi wax ak super Classe, waaw, supérieur.
classement supérieur.
Mi ngi wax ak, waaw.
Est-ce que.
Te ñëpp dinañ ko dégg. Lu tax? Yàlla jox na ko aataynaahu l-hikmata, waaye yemu ca, wa faslal xitaabi. Al waawu bi maana thumma, thumma faslal xitaabi.
Est-ce que tabaarakallah, sëñ Cheikh Ahmad Tidiane, jërëjëf, yàlla na la Yàlla fay.
Allahumma amiin.
Mu tekki ne comme yooyu wi dafa mel ni daanaka jiitaloon na ko. Ndax def naa ko lillahi mawlaana al ali di ci wut.
Waaw.
Ngërëm ci moom rabbana matlubana amalal.
Waaw.
Bala ngay tontu bayit bi, li may yéem ci waxu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ci xasida bi mooy dafa jaxase olof ak arab. Te mi ngi jox arab bi xaqam, di jox olof bi xaqam. Dégg nga? Rabbana matlubana amalal. Ah, def naa ko lillahi mawlaana al ali di ci wut ngërëm ci moom rabbana matlubana amalal.
Waaw waaw.
Ci yéeme xasida boobu ni mu ko jaxase wolof ak arab.
Te xoola, boo xoolee baat bi mu wax sax Mawlaana la dugalaat foofu. Pour wane ni Yàlla même yéeféer bi la gëmul.
Waaw.
Man Alxaaji Abdoul Aziz yéene naa ko mu bokk ci mbooloo mi. Waaw, yéeféer bi la gëmul nga xam ni sant nga ko mu bañ, man Alxaaji Abdou yéene naa ko. Ndax nit bu tollul wal wilaaya, boo demee ba tolloo ca la Alxaaji Mansour tolloon, sa wilaaya des na. Serigne Cheikh Tidiane Sy moo ni woon Cheikh Alxaaji Mansour jaaxal na ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ni madhan wa zamman lam, waaw, qad sami'ta wa lam takun mimman yubali qawlatan li xas.
Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy moo waxoon loolu.
Alxaaji Mansour.
Est-ce que.
Mu ni wilaaya dëgg ci Alxaaji Mansour laa ko xamee.
Est-ce que.
Nitu Yàlla soo demee ba yemale wula jullit bi ak ki du jullit ci yow, sa wilaaya des na, ndax dañ la yónni ci ñëpp.
Est-ce que.
Sallallahu alayhi Yàlla, inna arsalnaaka
wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas.
Kaafatan, sans exception. Ku ñëwul nag yow wooteel rek. Garaat boobu nag du Seydina Muhammad rek moo ko am, day dem bàyyee ko ay tabarakallahu ay xulafaa.
Kon moom li mu yoroon, li ñu yoroon ñoom wiraasa la gu jóge ci Seydina Muhammad.
Wiraasa la, wiraasa la.
Ndax inna waliyi allahu alladi yatawalla salihina la Yàlla.
Yatawalla salihina, wallahi.
Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz, la shakka annahu huwa min as-salihina.
Est-ce que
Ah, moo tax mu ni Yàlla nag, comme yow da nga ni da ngay ñaan, nit mën na laa ñaan sax fekk la ci maraati bu ñaan, nga nangul ko tamu gaañ ko. Ndax nit dina fekk Yàlla ci feuille bu rouge boobu mu toog. Yàlla dafa am feuille bu rouge, am fauteuil bu weex, am fauteuil bu verte.
Waaw.
Cheikh El Hadj maa nee na boo ko fekkee ci bu verte bi ñaan ko.
Est-ce que
Te bul hésiter. Soo ko fekkee ci bu weex bi ñaanal. Mais soo ko fekkee mu toog ci bu rouge bi, nee na moytul. Mën na la may ba pare la daloon Saalabata dal la. Innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun.
Bew.
Maam Abdoul Aziz nag ne comme moom mën na ñaan Yàlla fekk ko ci bu rouge te bëggul ñàkk am. Mu ne ko Yàlla matlubana, li ñuy sàkku amalal, amal ko.
Est-ce que
Moo tax Cheikh El Hadji Malick, Serigne Babacar mi ngi ko tënk ci ñaari bayit ci li ma lay wax ci wàllu ñaan.
Waaw.
Daf ne: hal min muzilin bima qad kaana Yuriduhu bi kursiyi qudratihi.
yuriduhu. Est-ce que
Lu ci topp?
Hal min muzilin bima kaana.
Bima qad kaana yuriduhu rabbul ibadi alayhim rabbi yallah.
Rabbi, waaw.
Gis nga mu ndëxañ ko foofu. Ban moo ci topp? Wa naafizun.
Wa naafizun.
Xaakimun fiina Bi kursiyi iradatihi.
iradatuhu.
Mooy bu verte bi.
Kama yashaau wa jalla.
Kama yashaau bi kursiyi rahmatihi. Mooy bi ma la waxoon léegi.
Est-ce que Wa jalla.
Mooy machiatihi. Mooy bu weex.
Allahu yallahu.
Kon ñaari weex a fi am, benn bu rouge. Diggante ñaari weex yi doxu 500 at la, dafa toll ni asamaan ak suuf ci yow miy ñaan.
Est-ce que
Beneen ba na nga koy multiplier par cinq mu jox la bu rouge. Moo tax Yàlla daf koo soril. Bu ca toogee nag moytul. Moo tax Cheikh El Hadji Malick tolloon ca.
Radiyallahu
bëgg a tàllal Yàlla loxo ni moo ndax mat na ko.
Est-ce que
Lii di dugg sama kër gii, am kër yonent bi sallallahu am kër Seyd Cheikh Ahmad Tidiane, am kër Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu.
alayhi wa sallam, radiyallahu taala radiyallahu taala
Alaaji Malick ni moo donn ñooñu. Waaw, ndax moom day bañ am, bëgg am lu ñële amul, loolu du teggin.
Est-ce que Nga xam ne dem na ba koy ñaan na jarul ñaan.
Kon Yàlla defal lu la neex. Jaru ko.
Ngir ne koo bokkal ndab daal.
Yéen a bokk lu leen di dal.
Wallahi, est-ce que
Waaye nag mu ni waaye sañ naa ñaan waraddina Bil qada.
bil qada. Allahu akbar.
Rabbi musabbirani ala Balaika ya rahmanu ya
wallahi ndeysaan. Allahu akbar, radiyallahu taala anhu. Yàlla ñu ko Yàlla fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amin. Kooku mooy Cheikh Alhaaj. Moo tax mu ne matlubana.
Amalal.
Yàlla suñu càkkuteef, talaba yatlubu matluba. San suñu càkkuteef daal amalal, jox ñu ko rek.
Te càkkuteef gi du dara lu dul mooy lam waxoon rek, tey ko ñaan mu matal. Mooy xasida wal na mat te Yàlla barkeel ko ba mu mën a dugg ci nopp kuy dégg.
Ki koy wax jëriñu, ki koy déglu jëriñu.
Waaw, est-ce que mu tekki ne Waaw, ak ñi koy seetaan ci asfiya yi.
ak ñi koy seetaan nag. Yàlla ay mbiram dafa yaatu.
Macha Allah, est-ce que
Nee na bu ñuy nettali sama mbir, am na sax ñu leen wéttali te gisu leen leen.
Dëgg la, dëgg la.
Malaikullahi.
Dëgg la.
La ziltum min alkurama.
Wallahi.
Xuffat bi jam'ikum.
Wallahi.
Tuuba liman
Te tabaarka yaatu na ba daj àdduna bi yëpp.
Yaatu.
Asfiya rawat na waa bitim réew, macha Allah, ñu koy suivre. Kon yéen ñëpp ci ñaan ngeen bokk, Yàlla ñu ko Yàlla boole.
Wallaay.
Mu tekki ne
Xoolal fi nga koy defee. Fii bu fi Cheikh Al Hadj Malick jaarul woon du sotti.
Déedéet, fii nii fi ñu toog nii.
Institut islamique. Tali bi dox diggante institut islamique kër Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz gi, ñu ngi koy nuyu ak Habib, ñu ngi koy nuyu ak maam Aminta Ndoye ak njabootam yu tedd yi.
wallaay wallaay mi ngi nii ñuy gis.
Atte taxoon ñu defal ko ko fi, ni ko yow yaa atte lébu yeeg tubaab yi ba xeexuñu. Tali bi tudde nañ la ko Malick Sy, nga dox diggante lébu yi ak, waaye xoolal stratégie ba Yàlla doxalee léegi, kan moo dëkkee fii? Tubaab yi demuñu. Lébu yi jëluñ seen alal.
Ah kay, wallahi.
Loolu moo tax ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsanu. Cheikh El Hadj Malick noonu la doon dund.
Te kon
Jikko jooju nag, Babacar, nga baal ma, mbubb moomu.
Waaw.
Moom la sololoon Alxaaji Mansour Albastani bi libaasi sitri fi zamanin xudran ka anniya fil aqrani Daawud.
Est-ce que ka
Mam Mansour ni duma wor Alxaaji Malick.
Est-ce que
Serigne Babacar laa doon wéttale, dem na, soxlaatuma, maa ngi moom nañu dem wuyu ji Cheikh Alxaaji Malick.
Est-ce que
Abdou des fi, yaa lan, yaa shiddati, yaa uddati fi Alaaji Mansour solal ko mbubb.
shiddati. Est-ce que est-ce que Macha Allah, loolu nga wax lu am solo la, macha Allah.
Du deñ, du deñ.
Yàlla ñu Yàlla taas ci seen barke.
Allahumma amiin.
Mu teg ci ne, mu teg ci ba tey ñaan. Gis nga moom toujours waxam ñaan daf koy gunge.
Wallaahi.
Ya rabbi waxfir li abdin qad raa xalalan fiihi wa aslahahu lillahi azza wa jalla.
Yow Yàlla, Yàlla na nga jéggal jaam bii nga xam ne. Waaw, lu tax mu ne li abdin? Waaw, waxul lil abdi. Kon moom lay doon. Bi ne li abdin, an nakiratu a'ammu min al maarifati.
Wallahi, nga xam.
Abdin, jaam yëpp.
Jaam yëpp dañ ciy dugg.
Yëpp a ngi ci biir.
Waaw, bu ne woon lil abdi nag mën naa yem ci moom.
Day ndax da koy def maarifa, ci moom lay yem. Waaye Yàlla bul ci yem, nga xam ni jaam bii nga xam ni gis na ni moom yàq rek la fi nekke, te bëgg na bu ëllëg ñu baax ñi fu ñu taxaw mu taxaw fa.
Est-ce que
Ba pare fiihi wa aslahahu, nga yéwénal ko, sellal ko ko. Lim ci teg.
Lillahi azza wa jalla.
Ngir yow yaa koy defar. Soo bëggoon mu yàqu, yow yaa koy yàq. Ndax afalam yay'asi alladina amanu an law yashaau llahu la hada annaasa jamia wala yazaluuna muxtalifina illa man rahima jaalana allahu min arrahimin. Yal nañ Yàlla boole ci ña muy
Amin, amin ya rab. Allahumma amin ya rabbal Dëgg la.
alamin. Wuute du man ñàkk. Waaye ku la xool xam ni wuute ji taassub lalu ko mooy
par parloo. Waaw, li ñu naan féete.
Ku ko bañoon la moom Cheikh Al Ndax Alaaji Mansour mi ko solal mbub mi, bokk na ci mbub mi dana ko ni ko bàyyil taassub, bul nangu.
Waaw, wallahi, wallahi. Dëgg la.
Ahlu zamani, waa adduna yëpp. Jamono bari nañ dañoo bëgg taassub.
Wallahi.
Yow Alxaaji Abdoulaye, sori ñoom.
Wallahi, wallahi, wallahi. Loolu te wax jooju dana feeñ bu baax.
Day feeñ Biir xasidaam bi.
ci xasida bi. Mi ngi wax ci bayit bi ci topp, di bayit 12 bi. Ilaahukum ayyuhal ixwaanu, moo di wax ak ibaadahu, man ma jóg li waj ilaahi di jotal.
Très bien. Gis nga Serigne Babacar, yenn saa yi day am benn groupe.
Waaw.
Bu Yàlla bëgg groupe ba yëngu, mais ñu naïf tayal. Ngir lan? Bu ma waxee dañ naan ma nangam. Bu ma nefee ñu ni ma nangam. Su ma jógee ñu ni ma nangam.
Maanaam di wax di sóoraale nit ñi.
Di sóoraale nit ñi. Maa Abdou nag bokk ci groupe ba ni man du ma ñooñu. Man ma jóg. Jël sama responsabilité, assumé ko, teg ci. Di wax ak ngir Yàlla. Li tax ma di wax ak ngir Yàlla mooy Yàlla kat, yow yaa wax ñu wax ak jaam yi. Ndax yow wax nga ak jaam yi ba pare dem. Comme wax nga ak jaam yi ba pare dem.
Ayyuhal ixwaanu moo di wax ak ibaad.
Ibaadahu.
Ilaahukum ayyuhal ixwaanu moo di wax ak Ibaadakum.
ibaadakum. Yàlla mooy wax ak jaam yi. Yàlla dootul wàcc di wax ak jaam yi. Da koy remplacer à sa place.
Man ma jóg li wajhi di jottali.
Man ma jóg Di ko jottali ngir ngeen xam ko. Ndax lu tax? Sallallahu alayhi wa sallam ca xajjatul widaa dafa dénkaane woon ñett. Temps bi duñu ko may. Waaye waxoon na ni fal yuballighi shaahidu minkumul ghaib, ku fi jóge na jottali sama wax.
Est-ce que
Moo tax gis nga Babacar, ma profité waale ci. Babacar, xutba yi ñuy def ci arab, gaa yi dem rek bokk ko def ci wolof nii rek.
Waaw, wallahi, wallahi.
Ma ne ñi koy def benn ñaara tax Dégg, teg ko ci xalaat wala bakkan.
te teg ko ci xalaat nag.
Moo tax xutba bi, Babacar, képp kuy imam bu maandu te diine ñor la, yitteel la, bàyyi ko na ko yonent bi defoon sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi.
Soo dee xutba tabaski nag ak korité ak yeneen sa bayaan ya, nga def ko olof.
Wallahi.
Te yaa xay, yaa xayyum, yaa Yaa, waaw, yaa xayt.
Yaa xayt.
Ñu jël xutba bi, xutba bi symbole la. Dana tax tey ki xamul woon dara ci arab dégg moom Cheikh Al Hadj Abdoulaye muy xutba, neex baat ga, rafet ga, yet wa, sañse ba, taar ba nekk ca at mu ni ah, man de lii war naa mën a dem jàngi ko, ndax Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz kat nit ak i noppam la, man nit ak i noppam laa.
Loolu
Kon lu mu mën fukk war naa mën benn.
Te loolu li ciy firnde mooy fii ñu toog ni ci institut islamique. Mooy fii ñu toog ni ci institut islamique. Grande mosquée nekk nii. Keroog bi ñu koy inauguré ci teewaayu Hassan II, yàlla na Yàlla dolli ko yërmande.
Allahumma amiin.
Tabaarakallahu, mu ànd ak Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, xalifa général, tey di ubbi jumaa ji. Keroog moom moo jiite jumaa ji, mais bi mu doon xutba, naar yi ci bopp ñu jóge woon Maroc dañ ko naan anta arabiyyun laa min ajam.
Laa min ajam, parce que loolu sag la, ndam la.
Wallahi, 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 ndeysaan.
Moo tax waa ji ne ko lamma ala ca kaw turbine ba.
Waaw, wallahi, wallahi. Ñu naan
waaye yooyu mooy wane ni gis nga mag ñi li ñu def fonde ko bàyyi ko fi. Boo ci tënkoo doo am gàcce. Kon xutba bi yaa xëy nañ ñu ko bàyyil bi lugatil arabiyati, nga xam ni laysa fiiha rakikun. Waaw.
Te itam foofu dëgg la, li nga wax mooy indi wax. Li ma ciy dolli rek mooy ñun fii daanaka ci mazhabu Malik lañ nekk.
Radiyallahu taala.
Te boo demee ci saraaw Misbaaxu Saalik, daf lay wax ne imam Malik nee na xutba bi buñ ko mënul def ci arab, ku ko mën def ci arab nekku fi, nee nañ bàyyi jumaa ji te julli tisbaar.
Wallahi alazim, wallahi alazim. Nee nañ bu fekkee ni ndax xutba ruknun min arkaani salaatil Waaw, suñ ko gisul nañ julli tisbaar, ndax tisbaar a jiitu.
Voilà, mu ngi noonu. Waaw, wallahi.
Juma après la ñëw.
Tabaarakallah. Kon loolu leeral ko baax na ci, ndax loolu la Cheikh El Hadj Abdoul Dabakh bëgg pour ñu gën a mën a leeral nit ñi.
Moo tax xutbaam yi mënoon na ko xutba ba pare def ko olof.
mu tekki ne Def ko olof, Wallahi.
defee xasida. Mais xasida yi la def olof ak arab.
Wallahi.
Xutba bi moom mu bàyyi ko rek alhamdulillahi alwaliyi almuttaqi.
Wallahi, wallahi.
Ca baat bu neex bu
Allahu akbar. Tabaaraka radiyallahu taala.
Macha Allah, sëñ Babacar.
Li waj illaahi di jotal mu teg ca maa qaalahu, maanaam di jotal loolu la continuer. Maa qaalahu wa ataana al badru shafiuna bihi, te wóor na ne anna Allaha moo ko yebal.
Waaw kay.
Gis nga mi ngi gën a dëggal.
Hadis bi ma waxoon léegi, fal yuballighu shaahidu minkumul ghaib. Effectivement, sallallahu alayhi wa sallam moo ni ko jotale. Ndax dafa bokk ci ñi war a jotale.
Waaw.
Wallahi.
Maa xaalahu wa ataana albaru shafa bii, te wóor na ne anna Allaha moo ko yebal. Mu ngi gën a dëggal nuboo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barakallah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu teg ce ne ñun ñëpp nañ àndandoo yaa ixwati ne xaram, te bokk déglu li muy wax, ànd wey ci ndigal.
Waaw.
Xoolal, ñun ñëpp la wax de, waxul yéen ñëpp.
Déedéet, ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Parce que moom du génn wax.
Waaw, ñun ñëpp nañ àndandoo yaa ixwati ne xaram.
Waaw.
Te bokk déglu la muy wax.
Waaw, bokk déglu li muy wax.
Waaw, li muy wax. Ànd wey ci ndigal.
Waaw, boo dégloo ba pare, demal jëfe. Waaw, xam-xam jëfe ga moo ci gën a am solo ka def leneen lu dul jëfe ga.
Dëgg la.
Ndax soo ko jëfewul amul benn njëriñ. Ndax bi nga jàngee, da ngaa dem def pratique. Soo pratiqué wul woon du am njëriñ. Maa Abdu ni bu ñu àndee ñun ñëpp déglu ba pare nag, jaalana Allahu min alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsanahu. Loolu moo tax mu teg ci bayit bi. Alhamdulillah.
Tabaarakallah. Ba léegi muy dëggal bayitam boobu ne jullit dafay tënku fi mallaahu moom la ko wax.
Waaw kay.
Amran wa nahyan, te muy teet lépp lu mu waxul.
Waaw, lii Laxdari la way. Laxdari wa yaqifa inda Wa nahyihi.
Inda amrihi.
Wa an yatruka al maasiyata fi saatiha. Wa an yatruka al maasiyata. Waaye gis nga ba Laxdari yu defee loolu, ma Abdu jël loolu ne kon nag jullit moom lii moo ko war, mooy tënku def li ko Yàlla sant, lu mu mën mu def ko ca, waaye li ko Yàlla tere mu bàyyi ca lu mu mën. Ndaxte sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne kenn mënul matale lépp, waaye boo defee tuuti rek Yàlla ñëw jàppale la ba nga dootoo def safaan. Ku dul Rasulullah moo tax iza tasafaxta umura annaasi kullahum, ñëpp biir ak biti da nga leen fekk ñu am lu ñu leen di laale si waa rasulillahi sayyidil wara huwa alladi haada al kamala faktafa.
Li ñuy tëjee mooy ñeenti bayit yi dama la koy booleel parce que moo benn wax bi la. Yéen Sénégal, waxul yéen àdduna bi de, yéen Sénégal, ànd leen booloo te bàyyi dëngoo, te ngeen di teet mépp mbir moo xam ne day ñagasal. Boolooy la gën xaala xayrul xalqi yërmande la, te suñ deful la mu wax ci nun mu nekk mbugal. Waaw, te suñ deful la mu wax ci ñun mu nekk mbugal. Nañ jokk mbokk gi ñun ñëpp te bañ di ko dog.
Ñun ñii ñëpp.
Waaw, ñun ñii ñëpp te bañ di ko dog. Te bokk maase fu waay ne farlu ci yéwénal. Lii bu amee réew mi naat te jët bu dootu fi am. Lii bu amee lu fi waay sàkkoo te Yàlla amal.
Waaw, Yàlla nee na su ngeen àndee nekk benn, lépp loo xamante ni moom ngeen bëgg ma defal leen ko, ndax buum gi benn la. Moom la ma Abdooy wa'tasimu Moom la way ci bayit bi.
bi hablillahi jami'an.
Ngeen ànd yéen ñëpp jàpp ci buumu Yàlla gi. Buumu Yàlla gi yaani kitaaballahi. Bu ca amee lu lay dolli wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Te soo nekkee ci kitaab bi, dana la may xolu baax boo mën a dem ci sunnati rasulihi.
Wallahi.
Góor gi teg ci ne lii nag bu amee, lépp lu fi waay sàkkooti Yàlla amal. Lu tax? Walaw anna ahlal qura.
Lii bu amee réew mi naat.
Réew mi naat Walaw anna ahlal qura.
te jët bu dootu fi am.
Mais man du ma ko jàngee walaw anna ahlal qura, walaw anna ahlal qura. Gis nga mag ñi, sëñ Babacar.
Wallahi.
Nañ leen bàyyi xel ci seen warsh bi ñu
Dëgg la, wallahi, surtout.
Cheikh na Tidiane yi ku bëggoon warsh la. Demoon na ba dénkaane ni jawharatul kamaal yi, ki ko bëgg a jàng na ko dimbale jànge ko ci riwaayatu warsh, ndax hakada unzila ilayhi.
Est-ce que
Noonu la ko maamam wàccee ci moom. Moo tax mu ni walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw. Yàlla na la fataxna, te la wax daf ni Yàlla moom ci bopp moo ni billahi wallahi tallahi fataxna. Laamu qasam ci Babacar.
Waaw.
Mooy billahi wallahi tallahi. Góor gi mënu ko indi ci way bi ndax yaatu. Mu jël laam gi dugal ni la fataxna. Yàlla giñal boppam ci màggaayam ak tedd nga ni bu ngeen àndoon nekk benn, ma ubbil leen alayhim barakatin min as-samaa. Mboolem xéewali asamaan, moo tax tawa ci gën a tuuti.
Wallahi, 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 wallahi. Kon daal bu xol yi topp tàppawee, bu ñu bëggee réew mi naat, na xol yi ànd, parti yi ànd nekk benn, dina ko leeral ci biir xasida bi. Sëriñ si ànd nekk benn, taalibe yi ànd nekk benn, liggéeykat yi ànd nekk benn, ñoom ñëpp bu ñu ko defee réew mi naat te jët bu dootu fi am.
Léegi nag fi muy gën a neexee mooy moom ni mu ko defee. Xam nga moom këram la njëkkee soog a génn.
Waaw, yéen waa Sénégal.
Borom, waaw kañ, kër gu nekk.
Waaw.
Soo njëkkee ci sa biir kër, dana mën a làmb quartier bi. Ndax bay ci sa wewu tànk. Li Maam Mansour wax toujours rek, sa jëmm bu rafetee, bu sa mbokk, sa njaboot ganee àdduna, roy la. Waaw, mooy toujours man bayit bi daf maa neex, bu fu may waxtaanee danaa ko wax.
Wallaahi.
Inil maru, négam nit, saana ñoŋal na alqalba xolam. Bu ko defaree.
Waaw.
Yàlla ne suy na danaa taaral bi sawtihi kàddoom.
Est-ce que
Ba pare jawaarixuhu ay cëram laa yaatarihi du ko gaar.
Te loolu Li ko dëggal mooy xadisu Yonent bi sallallahu Inna fil mar'ati inna fil jasadi mudxa iza saluha saluha al jasadu kullu wa iza fasada fasada al jasadu kullu.
futuurun benn. alayhi wa sallam. inna fi jasadi
Ñu ngi may wax ne temps bi jeex na.
Tabaarakallah.
Kon incha allahu foofu ci di fukkeelu bayit ak juróom-ñeent ci la ñuy taxaw, mu tombeek ñuy fàttaliku fukkeelu at ak juróom-ñeent yi Seex El Hadji Abdoul Aziz dëddoo.
Est-ce que
Tabaarakallahu, foofu la ñuy tëjee. Tabaarakallah, lan ngay.
Waaw, Serigne Babacar, li ma la waxoon rek ci bi ñuy commencé lii moom li ak ñaan gi daal ni ko Alaaji Abdul waxoon di ko ñaan mu matal. Yal na Yàlla matal. Waaye bokk na ci li ma gën di bégee di ko bu ma toogee ci sama xalawaat sax dama koy fàttaliku di ci bég. Mooy Pape Alxaaji Abdoul Aziz Al Amin.
Waxeer.
Ni ko góor gi récupéré, xëcc ko, taf ko ci boppam.
Wallahi, wallahi, ñu tuddee ko ko.
Ni ko duma dem mukk te du te solo sa solo lu ma la lii.
Allahu akbar.
Feeñ na keroog sama yaram dafa daw. Bi ñu génnee stade bële.
Amadou Bari.
Amadou Bari bi gaa yi di def seen xadaraat yi.
Wallahi.
Ñu jël ñu téye ko, ñaar ñu ko téye nii. Mais Alaaji Abdou rek laa gis.
Rek, wallahi.
Gisuma kenn.
Wallahi, buñ ko téyee nii nga gis muy mu jëm si sant bi.
Waaw.
Da ngay fàttaliku ci Alaaji Abdoul Aziz Dabakh.
Nga xam ne
bu daan ñëw fii ci jumaa ji ñu téye ko. Tabaarakallaahu.
Moom rek ngay gis.
Wallahi, wallahi.
Kon nekkee xasida bi ki ko doon wax muy Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz, ñun am nañu ku ñu koy xoolee muy Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Al Amin.
Wallahi.
Waxuñu grandeur Abdoul Aziz, kenn waxatu ko. Kenn wax, waaye nangu gi mu nangu déggal papaam, jàppale ko, toog ci gannaaw déglu ay waxam. Loolu lu am solo la. Kon ñi ngi koy sant di ko gën a ñaanal. Daara jaa ngi koy ñaanal, bu leen gisee bu leen gisul, moom Alhaaji Abdoul Aziz Al Amin. Bu ñu ko ñaanalee nag jeex na, ñaanal nañ njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick yëpp.
Tabaarakallah.
Fi may tëjee mooy li maami Chérif Aïdara waxoon, sama sang bu tedd boobu. Nee na Alhaaji Abdoul Aziz ku génn àdduna ku ne boo ko soxlaa mën nga dem gis ko ci bàmmeelam.
Wallahi.
Ziyaar def sa lépp. Mais nee na Alhaaji Abdoul moom sénégalais yéeféer yeeg ate yeeg ñu bon ñeeg ñu baax ñeeg ñëpp dañ ko jël rek def ko ci seen xol mu nekk bàmmeel.
def ko ci seen Ndeysaan.
Kon nag Suñu sëriñ Alhaaji Babacar Abdoul Aziz.
Tabaarakallah. Alhamdulillah.
Magam Alhaaji Malick Sy Maodo. Moom daal fàttewuñ kenn, sëriñ Babacar Mansour. Moom daal Seen toogaay daal Fii daal asfiyaa la.
Tabaarakallah. njaboot gi yëpp.
Asfiyaa yi ñoo daje. Di alalu Seex Alhaaji Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu. Ñu ñëw pour ñu waxtaan ci daara ji. Daara ji nag duñ ko bañ. Ndigal lu jib na ba ñu Sëriñ Babacar Abdoul Aziz waxee ni lu jëm ci kër gi na ngeen ci taxaw. Ngeen baal ñu xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane, tabaarakallahu, yal na la Yàlla fay, yal na Yàlla yokk sa xam-xam, Yàlla dool laa sàmm, dool laa aar, Yàlla ndam daara ji nga xam ne moom la mag ñi dénk, yal na Yàlla defal la ci ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di la sant bu baax, di la gërëm, ndax fekk nañ la ci ay yitte, waaye nga ne comme que daal Asfiya te Asfiya daaree Seydi El Hadji Malick la, te man daaree Seydi El Hadji Malick lañ ma dénk. Dafa mel ni rek ñu ne ma ba bàyyil dars bi nga ñëw joxe fii dars, ba léegi génnoo ci daara ji. Loolu nag sa yombal la lépp. Kon boog yal na Yàlla yombal say mbir ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yéen ñu doon seen ci Asfiya, yéen tamit ñu ngi leen ndokkeel ci bis bi, waaye tamit di ci jiital ki nga xam ne mooy xalifa général de Tidiane, di kilifa ci kër njaboot maam Cheikh El Hadji Malick, di Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy, ak ki nga xam ne moom la wóolu teg lépp ci loxoom, muy ki nga xam ne moom la Serigne Cheikh doon wax léegi, Serigne Abdoul Aziz Al Amin, moom mi nga xam ne moom lañ ko tuddee, di ñu ngi koy ndokkeel ci bis bi. Waaye tamit di ci ndokkeel Serigne Babacar Sy Mansour ak rakam Pape Malick Sy, di caatu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Waaye tamit di jël ndokkeel yëpp di ko teg ci loxo xalifaam, di xalifa Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, di Cheikh El Hadji Malick Sy Maodo, ak Serigne Baye Sa Abdou ak i rakkam ak mboolem lu maam ab lu Cheikh El Hadji Malick njaboote laay wax sax, ñu ngi leen ciy ndokkeel ci bis bi, te di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg taxawee, yàgg koo ñaanal, yàgg koo fàttali ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mboolem dawaayir yi nga xam dañoo tuddee seen bopp ay soppe da baax, ñëpp ñu ngi leen ciy ndokkeel, ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ñu ngi leen ciy ndokkeel. Waaye tamit di sant bu baax, di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jox place bi fii nga xam ne fii lañ toog ci institut islamique, ci grande mosquée, nga xam ne moom it boo fi ñëwee sa xel day demaat ci Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu. Ñu ngi leen di gërëm ndax yombalal nañ ñu ko, dañoo ñëw rek ñu ubbil ñu bunt yi ne nu ngeen ko neex bëggee ak fu ngeen ko bëggee defee leen ko. Ñu ciy jiital nag imaam Abdoulahi Diène, tabarakallahu, moom lii yëpp moom moo ñu ko yombalal. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen ñaanal Yàlla ñoom tamit li nga xam moom lañ teg ci seen loxo, Yàlla na Yàlla mottali leen ko. Ñu ngi àndoon ci liggéey bi ak suñu caméraman Moussa Diop ak Pape Amadou Ndiaye tabaarakallahu, ak tabaarakallahu suñu chauffeur bu baax bi di Ngagne Ndiaye tabaarakallahu. Da ngeen àndoon ceeg seen soppe, seen xarit, di seen taalibe, di ki gën a suufee ci kër gi, muy al oustaz Babacar Niang, di leen ndokkeel yéen ñi nga xam ne yéen a safoo, yéen a saxoo di safoo Asfiya yi. Du ma ci fàtt nag suñu soppe ki nga xam ne toujours buñ tasee mu laaj ma ana Asfiya yi, muy Moussa tabaarakallahu, Moussa Fall ak Ndeye Khady Diop tabaarakallahu. Yéen ci ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi safoo Asfiya yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg waxtaane incha Allahu taala. Waxtaan wi nag dafay am suivi incha Allahu taala. Fi ñu yem ci fukkeelu bayit bi ak juróom-ñeenteel, bu ñëwaatee ci 20eelu bayit bi ci la ñuy commencé waat incha Allah, ndax waxtaan wi am na njëriñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa munkiral qawmi mut xaydan wa mut kamadan, doo dundu dundu gu neex te daa ci boole xajal. Kii wax ni Tuuba ak Tiwaawan ñaari dawla lañu, fii dawlatin tawarul, wallaay koo ko xamul.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمتيامن، فما ضار فيها غائر متسائم.